Amul dara lu muy jublu, amul dara lu muy bëgg lu ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bëgg googu mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag, loolu moo waral mu jóg di jëf ci moom. Xam nga boo bëggul dara, wax naa léegi na la lépp looy jëf cofeel la koy waral nga mën koo def. Te cofeel gi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, looloo tax mu daan ko xalaat, di ko dund ci waxtu mu nekk, muy diis ci moom, mu di ko xalam, di ko bind, buy bind jëme ci moom sax seet ni mu koy wormaale ak ni mu koy màggale ba màndargaal la bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Egg na ci bay wax ne yasuu uni mawti wa aybi wa ayni lam tara walam aral madinata munawwara. Xoolal loolu ni mu dawee yaram, dana ma metti lool, ma ne fi ba bàyyi ko fi te sama gët yi gisul madinatu munawwara. Te lu ko tee dem siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam ngeen am na ngant. Bi muy am 40 at sañc Touba, Touba bi mu ko sañcee bi muy dem ci géej gi la am 40 at. Waaye bi ñuy préparé war a dem Makka ci la dogal bi wàcc digganteem ak nasaraan bi am.
Wallaahi.
Looloo ko teewoon a dem Makka. Waaye mu ne dana ma metti lool man sëñ Touba. Lan moo may metti? Mooy ñàkk a dem gi may ñàkk a dem ca Madinatul Munawwara ngir siyaare ji Rasulullah. Te xam nga ne am na ngant, ay ngantam leer na nañ. Bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, looloo ko may bu koy tagg day wax ne yonent bi di bég, metti du gën a tar bu ma ko tubaab yi doon teg du ma ko yëg. Fi ne bu tàmbali woon di tagg yonent bi, ngay tàngali rab di ko jam du ko yëg, nga koy sotti bi teex du ko yëg, lu gën a metti ci naqar boo ko dee teg du ko yëg.
Sallallahu alayhi wa sallam,
Ndax daxaa midaadi xadaa xaaji li xidmati man tabshiruhu dara la aday ansaan.
Est-ce que
Nga xam ne bégloo gi muy bégloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci li muy bind, loolu moo koy fàtteloo lor yi ñu koy lor, ndax bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bëgg googu mu ko bëgg nag moo tax bëggul yonent bi rek yam ci, daa bëgg lépp Rasulullah. Boo xoolee buy bind ay doomam, ay sëtam, ay dëkkaaleem, ay dëkkam, léppi Rasulullahi Sëñ Tuubaa da koy wormal ngir bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jeex gi mu jeex ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag daxaani li iqdaami nabi xubbu daatihi bi xubbi rahiman lam yasal xattu rahmaana. Liggéey bi ma seen may liggéeyal yonent bi, di bàyyi samay kër, di wéet ak lu ma mën a dal, lenn ma ko yóbbu bëgg Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax du bind way ci kenn, sëñ bi du way kenn, Rasulullahi rek. A xaqu jumlatal wara bil xidma bi nasmi wa nasri rasuli rahma. Ki gën a yey ci sama bind mooy Rasulullah. Mag moo dégg mu bind jëme ci moom dalay dénk ñaanal la. Mag moo gis Sëñ Tuubaa bind jëme ci yow dalay dénk ñaanal. Tàmbale ko sëñ Adama bi di jébbul, bu lay bind, bu lay dénk Cheikh Ibra Sarr Njaañ Jasaaka, Cheikh Darou Assane Ndiaye, ku ci nekk boo demee fekk ci biir ay mbindam da lay dénk ñaanal. Jasaaka lu mu doon?
Yàlla yàlla fay la.
Waaw, fa dum lu mu doon?
Yàlla saxal la.
Kon da lay dénk ñaanal. Ba muy wax Cheikh Darou Assane fala tazal fi tuqa haza wa yaa aadamu yaa muridu in kunta nuur rabbina turidu. Sëñ Adama Gueye, maanaam mag mu mën a doon bu lay bind jëmee ci yow da lay dolli, waaye saa yu ñu ne cas xalimaam bay tagg Rasulullah tax a xaqu jumlatal wara bi xitma bi nas wa nas rasul rahma daana am ndaxuhu bi nasr wa nidaam maa dumtu qaadiran alal kalaam. Feeg maa ngi mën a wax sama xalima du fendi, feeg maa ngi mën a yëngu sama xalima du fendi. Lu ma ko yóbbe lu xobbihi lenno awlaa biya min nafsi lati hiya biya. Bëgg ko rek ko waral, ndax moo ma gën a sama bakkan, sama bakkan sama fitna rek la, waaye Rasulullah ma waral di bind, moo tax di bind. Bëgg googu ma ko bëgg moo may jox lépp. Mu ne yaquudu lil xidmatil muxtaar rajaau wa xubbuhu lil baari. Li ma yóbbu ci ma di ko liggéeyal nee na mooy bëggu. Sëñ Tuubaa dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa bëgg alayhi salaatu salaam, bëgg goo xam ne loola daana tax fi ne bari na xasaayit yoo xam ne da koy bind ba noppi nalal ko boppam naan ko baa mu gas ko suul, ndax lim ciy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci deeyaale digganteem ak moom ak cofeel gi mu am ci moom ak jeex gi mu jeex ci moom. Jeex googu mu jeex ci moom moo tax lépp lu muy liggéey, xam nga Sëñ Tuubaa mës sa liggéey dara séentu co dara lu may lu mu def la gratuit. Doona kasbin fii ajzaw, defuma dara ngir fayu wala nangam, waaye bëgg yonent bee tax lépp lu may jëf dama koy def rek te yàlla tax. Mu ne bëgg googu ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam it dafa dem ba képp koo xam ne safiha man araada an yasrufi an xidmatil muxtaari babil mina, ki gën a dof mooy ki ma bëgg a détourné ci tàggale maag liggéey rasulullah.
Loolu dong nga ko jotalee kum joteel nag. Du fi amee.
Waaw.
Mu ne duma ko ba.
Du fi amee mun duma ko ba.
Mu ne duma ko ba. Moo fi gën ñu ne gënu. Moo fi raw ñu ne raw. Moom doo nga fi ne ñu ne du moom. Mu ne maag yéen.
Moo ko jaral lépp.
Koo fi dégg mu dajeeg moom. Kenn doo gis benn histoire Sëñ Tuubaa ñu ne la Sëñ Tuubaa kat ay tool la doon xëccoo ba tax mu jotee tubaab.
Déedéet.
Doo jéggi ñu ne ak jur gum doon sàmm.
Déedéet.
Yonent bee fi bàyyi toolam mu ne kenn du ko ruur. Tool bii nag danaa ko yeesal. Waaye gis nga ndam li ko ci Yàlla may. Daa wax kenn ci mag ñi ne ko sama diggante ak nasaraan bi ni mel, kuy aaye ak kuy def. Maanaam du fi amee ak ku ne danaa def.
Dana fi
Waaye ban ne kaj ji nag ba pënd ba wuri, ki doon defe ngi def, kii tere tereetu. Kon leer na. Loolu mooy li ma waxoon sëñ ma banji rek. Na ko ñaari mbër bu ne kàjj kàjj yu jëkk ja ka man xam na kañ man xam na roppee wees.
Dëgg la de.
Loolu la waxoon tubaab bi. Kàjj ju jëkk ji.
Waaw.
Ka man xam na kañ man xam na roppee wees.
Lu mu waxoon tubaab bi?
Maanaam xam nga léegi-léegi nga ne am mbër rënkum, mu ne la rënkum. Mu kort la foo xam ne génn génn rek ay jafe. Waaye xam nga ne fi la képp bokk. Waaye mënatoo rocc nag. Looloo tax nag mu ne yonent bii nag kenn mënta dox sama digganteeg di ko liggéeyal. Kenn mënta dox sama digganteeg di ko tagg. Kenn mënta dox sama digganteeg moom na ko yowa. Ndax mooy waaja moom rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daana la yonent boobu nag day koo xam ne ci man moomalewu ma ko lii bàyyi lii. Te ba ma koy tagg daa am nu ma koy taggee. Kon kan moo bëgg a jàpp ne man na maa wut tourné ci li ma doon jëmee ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam? Ak fan la benn waaye di sikk sàkkaane man maay xaadimu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ngir bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tax ma nekk ci ronu alayhi salatu wasallam.
Fenn.
Bëgg googu mu bëgg yonent bi moo ko yóbbee ñu ne kon bokk na ci bëgg yonent bi topp sunnaam. Sëñ Tuubaa yonent bi la roy ci léppam. Saa kaxtafal muxtafa ataaka annahuma law naa nubuwati saa saw bay na xal na sa ja. Sëñ Tuubaa mës ta juyoog yonent bi ci benn mbir.
Est-ce que
Saa kaxtafal muxtafa ataaka annahuma law laa nubuwati saa saw bay na xal na sa ja. Bu du doon kii Yàlla da koo yónni.
Waaw.
Te yow yónniwu la, dañ naan yéen ñaara yem benn ngeen. Lu tax? Moom rek nga roy. Xam nga Sëñ Tuubaa ku am personnalité la, sëñ Pap. Li nga koy xamee mooy day am kook day ñëw fëgg buntu buur. Buur na kacca na ko loo bëgg, mu ne ko lu ma mos. Lu ma yóbbu ca kër ga.
Waaw.
Nga fal may pouvoir ma am dara. Sëñ Tuubaa daa taxaw ci buntu Rasulullah.
Sallallahu
Naan ko yaa sayyidi, yaa rasulallahi, yaa sanadi, inni la dal baabakal mafsudi min gharar. Maa ngi ci buntu bi Rasulullah, yow sama sang bi, yow ku tedd ki, yow ku baax ki, maa ngi mel ni kun jéng, sama yittee ma fi ba.
Billahi.
Rasulullah nag kacca na ko loo bëgg, mu ne ko lay set leel yow ma haajatul amiluha si waxti fay ka xafal xal bi wal badani. Aw ma dara, Yàlla na lu Yàlla joxoñ roy la foo teg ba teggee ma teg roy rek. Xaf wal qalbi wal badani.
Xaadim
Moom rek.
Aw ma genn bëgg lu may roy la yow Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, waaye xaf wal qalbi wal badani, roy la ci sama xol waaye dala roy ci sama jëmm.
Ne ko bëgguma dara.
Bëgguma dara. Lay set leel yow ma xaajaatun, aw ma jënn jiite yoo xam amiluha maa ngi koy setantal, lu may roy la nag xaf wal qalbi wal badan.
Moustapha rek.
Moo tax mës ta wuuteeg Rasulullah,
Sallallahu
Sallallahu
mës na jëf lu juuyoo ak moom. Moo tax mu ne dalla la si zanna nii xayral xadim lil Mustafa la si siyaada tënu. Ki gën a réer mooy ki ma jàppe ku dul Xaadimu Rasul. Moo tax boo déggee ku xamul naan sëñ bi day woote nangam, damay wax toujours ne mbedd mi kenn du ci àtte sëñ Tuuba.
Mbedd mi Déedéet.
Kenn du ci àtte sëñ Tuuba.
Waaw.
Bari na koo jàppee sëñ Tuuba na muy doxee ne sëñ bee ko bëgg, fekk jegewut sëñ bi, laalut sëñ bi.
Dëgg
Nga gis ku ne ci sëñ bi, xam melokaanu sëñ bi ba noppi nga lànk. Ndoy ban wax na ko léegi. Da ngay defar sa jëm ba ku la gis xam ne sa jëm ba amul morom. Léegi doo dem ca ña defar seen jëm ba mel noonu, nga fekk koo xam ne kenn gërëmut na mel, nga bëgg koo xoolee sëñ bi. Sëñ Tuubaa nee na ku ma jorte ki gën a réer mooy ki ma jorte ku dul Xaadimu Rasuul.
Man sana nii.
Mosoo dégg sëñ bi ne xutbu nangam.
Déedéet.
Mosoo dégg mu ne xawsu nangam. Mos ta wax taaju nangam. Mos ta farju nangam. Mos ta wax nangam.
Déedéet.
Abdullahi wa xadimi rasul, jaamub Yàlla baa ngi nii bii liggéey Rasulullah. Waaye kimle na ñaari maqaama yooyu nag ba yegg ca foo xam ne mënee su faa yegg, ndax bay tool bii bàyyi bii ñaari tool yépp a mat. Sëñ Tuubaa daa boole al ibadatu wal xidma, day jaamu Yàlla di jaamu Yàlla di jaamu Yàlla ba ne rëkk ca moom, mu ne ko am na ku ma sàkk ne day leen loolu fa moom, mu dellu ci Rasulullah ne fa moom ne fa moom ne fa moom ba Rasulullah ne ko am na ku ne fee te mooy borom lépp, mu dellu fa moom di baagante. Looloo dalla ne Yàlla ala Muhammadin wa xaalidi Muhammadin samad.
Day sëñ Tuubaa.
So
Dalla ne Yàlla ala xayri wara wa xaalidi xayri wara li sil wara. Bu xëyee ci toolub Yàlla dajay xëy Di xëy di xëy ba Yàlla na ko tee nga gontal, am naa waaju mat a gontal mooy Rasulullah.
Mu dem.
Mu dàbb ci toolu Rasulullah gont fa, di gont di gont di gont ba Rasulullah na ko am naa borom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu dem ci moom, mu ne nikki ci loxo moo dalla ne Yàlla ala xayri wara wa xaali xayri wara li sil wara.
Muy def nii rek diggante Yàlla ak Rasulullah.
Muy baagante diggante Yàlla ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lay baagante.
Très bien.
Sëñ Tuubaa diggante Yàlla ak Rasulullah rek lay baagante.
Xaadimu
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loola moo waral la ko war ci ibaadaat yépp lu mu ca noppee def ca loola. Abudu rabbiya bi xayri sunani ba'dal faraidi wa yu'li minani. Damay jaamu Yàlla ci farata, bu ma noppee rek sunna laa ci teg. Baa xam nga ne Sëñ Tuubaa mës sa jullee wenn waxtu ñaari yoon njàpp, am njàpp mësu koo jullee ñaari waxtu, te fu mu mës a jàppe julli ñaari rakk naafila.
Menn njàpp mu julli ci ñaari waxtu.
Allahu akbar.
Li ëpp ci parcours am bi booy net li béréb bu mu ci doon naafila lay def ngir dundal sunna si Yonent bi sallallahu
Maanaam waxtu wu jot
Sallallahu alayhi wa sallam. Njàpp mu bees.
Ak njàppam
mu
njàpp
bu bees.
yeesal ko jàpp.
mu bees. Te loolu nag waxewu ma ne da koo defee Tuubaa ak Mbakke bari mbooloo mi di ko wër ba ca géej gi monsieur fu la jëf ba mu faat waxtu baa mu tiim du juuyoog boroomam baa mu xëy fàtte waxtu ba. Loolu la Cheikh Moussa Ka wax, monsieur fu la jëf mooy wàccal boppam wuti ndox, waaye waxtu wu jot faaw mu wutim ndox jàppal boppam.
Oh, te ba muy dem moom doo nga ànd, kenn wetaliwu ko, bëkk nekk topp ko dara ba.
Kenn wéttaliwu ko xanaa Rasulullah.
Sallallahu alayhi
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
wa sallam.
Rafiqi kitaabullah wal mustafa nabi wa ashaabuhu fi l bahr xiina aduuru masiri kaw ni abduhu xaadima nabi
Mustafa. Wallaay ndeysaan.
Oh, masiri
wa amrul baraya lil ilahi yasiru. Maa ngi dem de, kenn wéttaliwu ma.
xaadimu rasul.
Te ñiy gëstu ci histoire xam nañ ne mayoon nañ ko sax mu am ñu mu àndal, waaye dana bu kenn dem. Walu dëggee la dana mokk te dara du yëngu. Maa ngi ñii la lu mu yàgg-yàgg may daan, ndax borom moo ko wax imsi wala tax si darar.
Waaw waaw.
Rasulullah mii waayam moo ko wax ca Mbàkke bari, Ahmadu imsi wala tax si darar, mu ne xamitu man yaxsi mina darar min kulli sheytaan wa jinni bashar.
Dégg nga li mu wax, Rasulullah mii waayam wax nga lu ko neex.
Waaw, moo ne ko imsi, Rasulullah moo ne ko imsi demal.
Summa lahu xaalam si laa tax sa xaraar.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Keroog bi mu takkee ay bagages am fii ci waaxu Moussa Chiri, kenn wétliwul Sëñ Tuubaa. Mu ne rafiqi kitaabullah, alxuraan ji ma bokk laa àndal, wal Mustafa nabi ak rasulullah
Déedéet.
Sallallahu alayhi wa sallam.
wa ashaabuhu ak saxaabaam yi, waxtu way wareelu ci géej gi ñooñu rek laa àndal. Waaye masiri kaw nii abduhu xaadima nabi, la ma tax a laxasaayu di dem ca géej ga mooy doon jaamu Yàlla buy liggéey rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaye wa amrul baraaya lil ilahi yasiiru, bis dana ñëw xam ne lépp ci Yàlla lay mujj, dana leer, leer na naññ tey.
Sallallahu alayhi wa
Aha.
Fa amrul baraaya lil ilahi yasiiru,
sallam. Leer na kay.
Wallaay dëgg la.
te teewul ba mu tey ne axis nii axis nii, yow xetti li ma, wetti li ma, dimbali ma yow rasulullahi.
Aha.
Te ba mu nekkee ca biir géej ga la mu tartar la mu metti metti, lu Yàlla yëkkati di ko jox ba ne ko Ahmadu yegg nga ko loo ma jëfal am, danaan ko bi xormatil Mustafa man sirtu xaadimahu bi nas wa nastajan suma misaana.
Sallallahu alayhi wa sallam. Suma misaana.
Te waxtu wu ne confiance am du dañ. Yàlla yaakaar naa ne xam naa ne lu yàgg-yàgg ak lu dëgër dëgër yow laay doyloo, yow laay yaakaar. Kenn wétliwul Sëriñ Tuubaa moom dong. Moo tax mu ne man zanna nii xayra xadimil Mustafa fa inna nii aqdimuhu bi Mustafa.
Mustafa
Ku ma jorte bu ma kenn jorte ku du kuy liggéey Rasulullah. Moo tax ki ko umpulee bu mu ko wutal béréb, bu mu ko mandargaal dara, ndax xamul ci moom dara.
sallallahu alayhi wa
Ba noppi jaayanteeg moom di ko jox boppam, waaye di ko tagg nag.
Ok.
Nan la koy taggee? Ngir bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Pape xoolal xasida gu tudd Mawaahibu Naafi'.
Nun ko teg.
Buy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy wormaal ba du ko tudd.
Maa yi bu
Waaye xoolal dane ko wala udaani ka shu'ara, wala udaani ka shu'ara, du ma sàmm mbayaan de, bu ma sëppee xalima gi jëm ci yow keneen amul place,
wala udani ka shu'ara
dëgg la de.
keneen amul place. Du ma la ko wax ba noppi gestu di ko wax kenn, yow
Moustapha rek.
Déedéet.
dong la koy wax. Wala udaani ka
Ka suara
ka shu'ara
shu'ara, na jàkk Rasulullah ne ko antal karim, yaay piir,
wallaay.
anal xadimu.
yaay ku baax, yaay ku tedd, yaay ku kawe, yaay ki gën.
Dégg lii.
Anal xadim, may ki lay liggéeyal. Dëhëran udimu nag fii ka senaay diirub jamono sama tagg yi di ñëw ci yow. Waaye innil xadima ay su uqiimu, maay xaadim fu ma fi mën a nekk. Baye boo xale yi sottiku naay wéet, na bal yi takk, nañ may wéetal, nañ may fu mën a dem.
Mooy bu
Innil xadima ay su uqiimu, du ma doon xaadim ca Mbàkke Bari rek Tuuba, tabbi ci Tuuba bi bañ a doon xaadim.
Allahu akbar. Fu mu mën a ne.
Xay su uqiimu, fu mu mën a taxaw rek may xadimu rasul. Xadimu rasul jooju mu nekk ak melokaan woowu mu am ngir pas-pas bu dëgër boobu mu am ci digganteem ak yonent bi alayhi salaatu salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent boobu mu bëgg nag
Sallallahu alayhi wa sallam.
ba jeex ci moom takk ba deselul dara. Looloo tax muy wax ne ñaar yi ñoo ma yëkkati man, innal kitaaba wa rasula samadi Kan rafaa kulli bi xeyri amal. Sëñ Tuubaa ne Rasulullah ma tawu ak alquran.
Radiyallahu taala anhu.
Bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loola taxoon melokaanam yëpp, guddeem yëpp, bëccëgam yëpp yonent bi la ko jox. Ci roy ak ci melo ak ci bëgg ak ci jeex. Dafa wax ne aw kayfa usni ala fardin xawaa xuluxaa an matihi xat wanat lu suñu suwul fitan. Nee na yonent bi nan lay kañe kenn ki xam ne làmmoo na jikko joo xam ne borom làmmiñ yépp lottu nañ ci mën koo tagg.
Sallallahu
Nuurun darihatuhu bahrun xariatuhu hamman nasihatuhu fi sirri wal alan wallazi tahara al mawla sariratuhu fal xalbu minhu lil amri lahi dulun wallazi sumtuhu fikrun wa mantiquhu dikrun wa xidmatuhu shukrun ala al minan.
Allahu akbar.
نصيحته في سر والعلن.
نور
بحر خريعته أما نسيعته. نور ضريحته بحر خريعته أما نسيعته في سر والعلن.
نور
خير خلق الله حمت نسيته خير خلق الله نور ضريحته بار خيرته عمت نسيته في سر والعلن.
نور
بحر خريعته
في السر والعلن.
نور ضريعته بار خريعته عمت نسيته في سر والعلن. بحر خريعته.
Xat balaxa seylu su zeylu suba. Fa nga ñu dogee foofu la. Fi nga ñu dogee fekk na ronkoñ yaa ngay tuuru. Xol yaa ngay jooy. Nit ñaa ngay bég. Yaram yaa ngay daw. Boo nu jamoon duñu ko yëg. Ndax diggante Cheikhul Khadim ak Rasulullah Muy wala ngan sunu jëmm yi, sunu xol yi, sunu bët yi, sunu ronkoñ yi tuuru.
Seydina Muhammad.
Sëriñ Gana, yal na Yàlla fay la.
Allahumma amin.
Ah, jaam ñi bég nañu. Te kat da nga nuyoo rek duggagoo ci waxtaan bi. Alaaj Pape Cheikh Diallo.
Ñu ngi ci tàmbali.
Ñu ngi tàmbali.
Waaye mois yi bu doy na misaal. Loolu la ñu jàngatagum